Mbokk yi, seen label GCB ak Souhaïbou dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan, dikkaat tey ci yenn ci ay mbokk yoo xam ni dañoo dëkkee woon a diingat ak wax lu ñaaw suñu mag ñi. Bi coow li jollee ba léegi nag, kenn lañ ci gisaguñ koo xam ni dafa taxaw tuub jéggalu, déggaatu leen ko benn yoon ci label GCB. Waaye ñi nga xam ni dañ fee def njaaxum bu nekk bëgg a taxaw tey di weddi, ñooñu la seen label GCB topp tey ba wan kilifa yépp ni leen kaña yi ngeen di gis yépp ñuy wax naan musuñoo wax lu ñaaw, ñoo njëkkee woon wax lu ñaaw li, daan ko wax guddi ak bëccëg. Waaw, kuy dund alxuraan ak sunna, ma yaakaaroon ni du wax lu dul dëgg. Ay mbokk yu bëree bëree bëri nag yu dëkkee woon a saaga suñu mag ñi, tey taxaw di weddi, ñu ci bëree bëree bëri seeni dossier ngi nii ma tiim. Seen label bi tey jukki ci ñaari kaña yoo xam ni kenn ki taxaw na nee na mus sa wax lu ñaaw mag ñi. Kooku mooy Kaatim Touré mi taxaw tey di wax ni bépp mbokk wala bépp waay bi masaam audioom fu muy waxee mag ñi lu ñaaw wala fu mu leen di saaga nañ ko ko indil. Man nag duma ko monteel dara lu mu waxul, duma ko sosal. Tey ñu fas yéenee ànd ak Kaatim Touré di gërëm Baye Assane Mesere. Jërëjëf Baye Assane. Kaatim Touré, nga ni lan?
Benn si man mii da wax ak yéen nag, donte yoon woo na ma, am naa 3 fan yoo xam ne maa ngi dem ak ñëw. Sant naa Yàlla bu baax ndax mosuma faa fanaan.
Waaw, wax jii nga bëgg a wax lépp ba ni yenn nga fa waaye mosoo faa fanaan foofu ca police, lan nga ñu bëgg a wax Kaatim?
May wax ne bu fekkee dafa am dañ wax ñoo xam ne dañ ñu wax ne dañoo saaga. Jëmaleñ ci Sëriñ Sidi Muxtaar am ñu saaga wala ñu wax lu ñaaw.
Kaatim Touré, leem-leemal geeg taw yi gi laa bëgg nga bàyyi ko te nga wax ma li nga ma bëgg a wax.
Yàgg naa ko wax ci mboolem groupe yi.
Lan nga yàgg a wax?
Kenn du mos a indi audio boo xam ne dañ tudd dañ fa fekk Kaatim mu tudd turu benn sëriñ saaga ko wala mu wax ci moom lu ñaaw, loolu kenn du ko mos a am.
Kaatim Touré, ma bëgg nga taxaw comme kenn mënu koo indi. Nañu déglu élément bi ba xam lan nga ci waxoon, ñu doog a àggale waxtaan wi. May ma tuuti ñu déglu sa benn élément.
Yéen ñiy jaamu Yàlla tey woote woo sunna, tey xam ne ay bidaa si ngeen di jaamu Yàlla ak i bànneex, loolu ngeen gis te xam ne yoon woowu day màbbu. Sunna gi ngeen di wax yi naan da leen a métti, da leen a métti, da ngeen a xam ne ñun ñoo nekk si sunna te yéen wàcc ngeen sunna bu yàgg. Noonu ngeen xamee ne yéen ñii ñu wàcc sunna ngeen te nit ñaa ngi si sunna, ndax lii moom daanaka jaamu garab la, ndax diw moo fi jaaroon wala moo jaaroon ci garab gi rek taxut garab gi moom doon leneen geneen garab gu garab yi comme garab yi, waaye garab gi itam moo garab yëpp yem. Benn sëriñ jaar faak ñaari sëriñ jaar faak sëriñ ñàkkoon faa jaar taxut garab gi soppeeku si lenn. Léegi nag ku gëm ne jaar na fa rek moo tax garab gi dafa am barke, yow nga topp garab gi de riisoo ko dugg ko fóona ko yu kenn xamut, kooku moom jaamukati garab nga rek, yaa ngi ñuy jaamu xërëm wutewu leen.
Kaatim Touré, defe naa élément boobu yow yaa ko waxoon te doo ko weddi. Ay ca ñu continuer, dese naa sa yeneen élément. Comme nee nga musoo xas wala nga mas a saaga menn mag, bi nga demee ci yoon lan nga fa confirmer?
Confirmé nee leen ba ilaa yow mi diini kenn du leen indil audio boo xam ne nii Kaatim moo tudd benn sëriñ mu wax ci moom lu ñaaw.
Waa Kaatim, yow daal ba léegi yaa ngi insister ci wàllu kenn mënu fee indi audio. Xanaa déggoo bi ma lay indi léegi, nga may ma tuuti nag nga dégluwaat ma indilaat la beneen audio boo xam ne njaaxum lu rëy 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 nga ci wax. Ñu dégluwaat Kaatim Touré mii doon wax naan kenn mënta indi audio bu mu doon waxee lu ñaaw mag ñi. Ñu déglu Kaatim Touré.
Bu fekkee ay nar la, li ma la wax rek, seen borom xam-xam yépp ay narkat lañ, ka sa gën a mag ba sa ka sa gën a tuuti nag, ñëpp ay narkat lañ.
Kaatim Touré, kii di wax lii yow la, ba léegi doo ko weddi de xanaa? Waaw, lan nga bëgg a waxaat?
Léegi nag may wax ne ba léegi bu fekkee ñu ko joxe wala ñu def loolu noonu monté ay photo yooyu ak joxe numéro téléphone boobu, bu fekkee ay murid la ñu woote woo ak nuñ mën a woote woo.
Waaw, dangaa bëgg a wax ni audio yi fi doon daw te ñu monté ci ay photo, monté wala ci sa photo, da nga bëgg a wax ni ñooñu kon dañ laa tooñ. Lan nga bëgg a wax ci ñooñu?
Dama naan man kon des nañoo am ngor.
Ah, ñi ko monté dese nañoo am ngor. Waaw, yow mi dëkkee xas mag ñi ak di leen saaga nag, ndax yow ngor am nga ci dara?
Ndax man de ba ma yëgee ne sëriñ bi gaañu na, ba ma xëyee dama ko jaale.
Da nga koo jaale?
Ñaanal ko, ñaanal ki fi toog, ñaanal ñi ñàkk.
Kaatim Touré, ndax yow lii ngay wax gëm nga ko? Bu fekkoon ni gëm nga ko, ndax di nga wax ci audio bii passé léegi ni yéen seen borom xam-xam yi, ñi ci njëkk ak ba ñi ci mujj ak ñi leen jiitu yépp, kenn du ci wax dëgg, ay kàcckat lañ? Ndax bu fekkoon ni gëm nga loolu, di nga ñaanal Serigne Sidi Maxtaar Mbakke? Nga ne lan loo ci dolli?
Ñaareel bi, bu fekkee dañ ne am na nit ñu wax lu ñaaw jëmee ko ci benn sëriñ, ñu bëgg saa boole Kaatim, gisuñ benn audio bu mu ko waxee.
Chee Kaatim, yow daal dafa mel ni dangaa commencé naax. Lu waral sa wax ji nga fi wax di rap rappi ak minute bu jot nga wax ni yow musuloo wax audio bu ñaaw? Dangaa bëgg ma indi la beneen audio? Nañ bokk dégluwaat sa audio bii Kaatim ba xam yow daal li ngay wax nii ndax da nga naax wala da nga tux lu bon.
Ñaareel bi li may wax mooy bu ngeen jëlee seeni nit def leen ay xërëm di leen jaamu, na ngeen ñu bàyyi ñun Yàlla la ñuy jaamu. Yéen li ngeen di jaamoo Yàlla mooy maam diwa ko wax, bàyyi diwa ko wax, boo amee lay ak bu amul lay yëpp ngeen jël ko parce que yéen ko jaamoo Yàlla. Mbir moomu ngeen nekk ay bànneex moo si nekk ak i caaxaan, ngeen koy jaamoo.
Yàlla bëgg nit ñi topp leen ci, waaye waaye del si leen te ngeen ragal Yàlla, doon leen jaami Yàlla te bañ a doon jaami nit ñi.
Waa Katim Touré, ba léegi élément bii ñu déglu yow la, te nee nga kenn mënula indil audio boo xam ni yaa ngi wax di tudd mag ñi. Boo nee ay nit la ñuy jaamu, ay xërëm lañ leen def, ñan lañ topp wala ñan nga bëgg a wax ku dul ñi ñuy topp di Seydi Hadji Malick Sy wala Cheikhul Khadim wala Mame Baye Niass mi nga xam ni moom laa waxoon ni boo demee Nigeria gis fa nit ku weex kuy làkk arab te xol ba Baye Niass la ko jox, ñooñu nga ñuy bëgg a wax. Ah Katim Touré, lan nga ci bëgg a tegaat?
Yàlla dina ma setal ci mbir mi bu ma set ci wecc bu soobee Yàlla.
Ah, Yàlla dina la ci setal ba nga set wicc, kon dañ laa taqal.
Donte yii yëpp nag mën naa waat ci teddaange Yàlla ne mosuma yëkkati kàddu gu ñaaw jëmee ci benn sëriñ, mosuma saaga jëmee ci benn sëriñ tamit, te it mosuma see ànd ku koy def, te it yàgg naa koo wax.
Waaye mbokk yi, ndax Katim mi wér na wala wérul? Moom ba léegi daal ci diggante bii lay wëndeelu naan kenn mënu koo indi. Damaa indi élément, indee indi indi ba sonn. Xaaral nag ma tegal la élément boo xam ni daj dëpp la, te ci élément boobu laay mujjee ak yow, ndax man damaa sonn ci say mbir, ci wedd yi nga dëkkee weddi ni lii mësoo koo wax. Katim Touré, nañu déglu sa élément bii nga déglu, nga xam ni boo ko déggee nag ci ngay tëj sa làmmiñ wi nag.
Waaw, man de incha Allah su ma moomoon réew mi moom, gàmm moom dootu fi am moom. Fii ci Sénégal moom kenn dootu ko fi tàntaati. Konoon danaa ko fi jëlee. Xadara jumaa it dinaa ko fi jëlee, dinaa ko fi jëlee. Cant yu bëri yi itam yëpp laa fiy jëlee. Konoon cant yu bëri yi yëpp laa fiy jëlee. Col gu bon gi yëpp laa fiy jëlee. Mbër làmb dootu fi amati konoon. Waaw, ndax yeneen yi yëpp ay coono la ñuy lay jural nit ñi rek, coono yu bëri rek, amaluñ ñu benn njëriñ.
Katim Touré, lii yow yaa ko wax. Man li ma ci gën a metti mooy li nga boole gàmmu wasifa bi nga xam ni rendez-vous bépp taalibe Cheikh la bu ñuy daje di ko amal, nga koy yemaleeg làmb ak musique ak caaxaan yu bon yi, ni boo fi amoon doole yii yëpp nga fiy jëlee. Katim, defe naa kooku yow la ba tey. Lan nga ci bëgg a tegaat ñu tëj ak yow, ndax yow defe naa jaruloo waxal.
Wante aw nit daal gis nañ ne Katim daal neexul leen, añaanee nañ ko, wala Katim li muy wax neexul leen.
Neexu leen. Yow ban xam-xam nga fi mën a wax bu fi suñu ndaw ñi xamul, wala lu suñu boroom xam-xam yi xamul, wala fan nga toj, wala foo siiw, wala loo fi def ba tax neexoo gaañi?
May ñaan nag si Yàlla mi nga xam ne moom moo ne yonentin bi moo wax ne Yàlla du delloo ñaanu ku ñu tooñ.
Kon dañ laa tooñ. Ñun bu ñu la tooñoon da ngay xaar ñun ñu def audio di leeral ak di wax ne ñun musuñoo saaga. Yow yaa defoon ay audio di saaga ak di wax lu la neex, tey yow yaa dikkaat di leeral ni musuloo saaga. Katim, ragalal Yàlla waay. Yow ak Mourtala Gueye mi nga xam ni maa ngi ci ay mbiram te ay dossier am kese laa tiim nii. Moom Mourtala Gueye moom itamit taxaw na di wax ni mësta saaga, mësta wax li ñaaw, te saaga na fi Seydina Cheikh saaga wu ñaaw wu nekk. Bu ngeen bëggoon noppalu da ngeen di def ni Cheikh Diouf defoon, taxaw tuub jéggulu, kenn bañ a génne seeni audio. Waaye feeg yéen a ngi dëgër bopp di wax naan musuma saaga, saa yu ngeen xëyee di gis seen gàcca. Da ngeen a laal ñu dul seen morom, da ngeen a laal ñoo xam ni ba ñuy liggéey yéen a ngi tëdd di nelaw. Ñu dégluwaat beneen kaña ci kaña yi, moom mi ngi tudd Moussa Fall.
Yedd yërëma ca gën. Seen taalibe yi ngeen ki nappe, xërëm leen, xonjaman leen ci kafe gii.
Xonjam leen.
Ba mënatunoo wax lenn lu dul Touba, mënatunoo jëm fenn fu dul Touba. Nga xam ni du ngeen leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Déet waay mbokk mi, xanaa ñi ngi leen di wax Yàlla nee na, yonent bi nee na kay.
Du ngeen leen ci wax dara. Yéen ci boppam yéen a xërëm seeni taalibe. Waaye ci alxuraan ak sunna kese laa tege, nekkuma ci leneen lu dul lii.
Wax dëgg Yàlla mbokk yi, lii tooñ mënu koo weesu. Ay mag ñu liggéey ba defar ay ndaw ñu naroon a yàqu, tey ay xale yu tuuti jóg di leen wax lu leen neex, comme ni ko Mor Gueye di defee. Ñu gën koo xam ci Mourtala Gueye, nga xam ne wax ju bon ju ne wax na ko mag ñi. Yow mi taxaw di weddi ni musoo wax dara Seydina Cheikh, na nga waajal sa bopp. Kaña gi moom lan la bëgg a waxaat, nga ni lan?
Yow da ngaa dëgër fit booy wax waxu Mourtada Gueye di tudd débat.
Waaw, dama fas yéene débat ak moom fii ci label bi. Lan nga ci bëgg a wax? Bilaay réew goo da ngay door. Label bi daal tey ñii la leen indi laatoon, di leen joxaat dig daje ci yeneen i leeral, ci yeneen i dossiers yu ñu war a ubbiwaat ci kaña yi taxawoon di saaga suñu mag ñi, te tey ñu commencé deltu ginnaaw ni mësuñoo wax lu laaleeg loolu. Dinañ ci dikkaat indi leen ci ay leeral. Mbokk yi, seen label GCB ak Souhaïbou di gërëm Baye Assane Mesre, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.